Département de Foundiougne, arrondissement Djilor, commune Diagane Barka. Di sant Yàlla bu baax. Peut-être ni ma ko waxee ci français, damay résumer tuuti rek en wolof. Gannaaw bu ma nuyoo sous-préfet, nuyu chef CADL, nuyu aussi ONG Agri International, nuyu Eaux et Forêts, di nuyu chef de service yi fi nekk yëpp, di nuyu borom dëkk yi, di nuyu imam yi, di nuyu aussi suñu yaay yi, di nuyu la jeunesse de la commune de Diagane Barka, mais également la jeunesse de Ndofane, di nuyu conseils municipaux yëpp, di wax ne tey bés bu rëy la ci biir commune Diagane Barka, di abriter li nga xamante ni mooy journée nationale de l'arbre. Loolu nag su amee fii, ma gestu gis mobilisation bi doy nii, en tant que maire damay def lu dul delloo leen njukkal, di wax ne vraiment vous avez réussi le pari de la mobilisation. Tey commune Diagane Barka, 23 villages yëpp ñu ngi fi, borom dëkk yi, imam yi, président ASC yi, président groupement yi, ñoom ñëpp ñëw nañ. Donc sous-préfet, ñu ngi lay ñaanal nga dal jàmm ci arrondissement Djilor, mais ñu ngi lay ñaanal aussi nga dal jàmm ci biir commune Diagane Barka. Di wax ne ONG bi nga xamante ni ñëw na di intervenir fii, wax na ko sànq monsieur Etienne di coordonnateur Agrisud. Agrisud dafa nekk ONG bu am solo. Ah, ñun nag suñ ko amee fii, dañ ko war a santé le président Moustapha Mbaye, mooy président conseil départemental de Foundiougne. Ñun conseil départemental lañ nekk, six départements yi nekk ci région Fatick ak Diourbel yi ko composé, dañuy liggéey ak ñoom. Agrisud di doon intervenir dans le Diourbel, ay Baba Garage côté yooyu. Yàlla def daaw mu ñëw au niveau du département de Foundiougne, ñu ñëw au niveau du conseil départemental, ñu bëri ay projet. Donc lii bokkoon ci projet yooyu nga xamante ni waxoon nañ ko ci département de Foundiougne. Yemuñ foofu, ñu élaborer benn document mooy PIAD, document bu am solo, lépp lu xeetoo ci wàllu mbéy, wàllu élevage, wàllu secteur yi nga xamante ni englobé na développement département de Foundiougne, bind nañ ko, tënk ko ci téere boobu. Te Yàlla def na loolu moo jur lii. Au niveau de la commune aussi, bi ñu fi ñëwee, dafa am lu solo luñ njëkkee, mooy élaborer ñu benn PAOS, plan d'affectation et d'occupation des sols. Plan boobu moo ñu permettre ñun en tant que citoyen yu Diagane ñu xam suñ suuf si, maanaam xam forêt yi fan la commencé ak fan la yem, xam nit ñi aussi fan lañ dëkk, xam aussi caawo yi fan la war a mën a jaar. Donc loolu yëpp tënk nañ ko ci document, ñu pare nañ ko. Def nañ également ay fiches d'action yoo xamante ay projet de développement ci commune Diagane Barka. Sànq wax na ko, am na ay forêt de mise en dépens, mooy ay bois de village yoo xamante préparé nañ ko, dekkilaat àll yi au niveau de la commune de Diagane Barka. Au niveau du PAOS, programmé na ci ñeent àll yoo xamante ni dinañ ko dekkilaat ci biir commune bi. Beneen bi aussi, di lancer un appel surtout ci borom dëkk yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Diagane. Li mu wax nii pour zone de pâture yi, maanaam caawo gi, waroon nañ ko mën a délimiter sax ren, mais dafa yéex ba Yàlla ji taw, ñu ne dañ koy bàyyi. Loolu nag bëgg nañ ñen ñëpp, parce que dafay xaw a compliqué. Nag ñi aussi dañoo juri ji dafa am wàll ci ñun. Bien vrai que ñun ay béykat lañ, mais aussi ay sàmmkat lañ. Béykat ak sàmmkat, ku ne xam na problème yi nga xamante ni am na. Barke Dembo Ndiaye rek, ñeenti problème am nañ ko ci commune bi, ban maa leen convoqué, ñu jéem leen jubale, bañ joxante loxo, baalante àq. Loolu nag pour ñu éviter ko, il faut ñu xam caawa bi fan la féete, tool yi fan la nekkee. Sàmmkat bi xam ne fii la war a sàmmee, béykat bi aussi xam ne fii waru fi béy. Te loolu yaakaaruñ ci kenn lu dul kilifa yi, borom dëkk yi ak ñi nga xamante ni njabootañ na leen ci biir dëkk yi. Beneen bi may wax aussi, dama koy lancer jeunesse yi nga xamante ni ñoo nekk ci Ndofane, mais particulièrement jeunesse commune Diagane Barka. Investissement bu toll nii, Yàlla su defee ñu indi ko ci commune Diagane, lii du caaxaan. Liñ ci namm mooy xale yi doon jóge fii di dem Dakar, di dem Rosso, di dem Bambilor, ñu ñibbi si fii. Parce que ñii li ñuy njëkk a def mooy formation. Parce que nit ki balaa nga koy jàngal liggéey, balaa nga koy naan, balaa nga koy liggéeyloo, da nga koy jàngal liggéey. Dañ leen di former, suñ paree ñu accompagner leen ci côté technique. Duñ leen bàyyi ba production bi, wax na fi séchage ba ci commercialisation, nu ngay jaayee say produits, noo koy stocké, loolu yëpp dañ leen koy jàngal. Te loolu dafa am solo. En tout cas suñ paree, jàpp naa ne du ngeen am dara loo xamante ni soxlaa ngeen ko pour beneen xam-xam boo xamante ni joxe na feneen. Parce que ñii man xam naa leen, dañuy liggéey ak ñoom. Te loolu su amee fii, yéen da ngeen war a xam ne li ñu indi fii pour yéen la, du pour Massamba, du pour Mademba, mais pour jeunes yi la, pour jigéen ñi commune Diagane Barka, bien particulièrement village Ndofane. Te lii suñ ko fi defee aussi, luñ si namm mooy mu réussir. Parce que réussir 5 hectare du caaxaan. Waa Ndofane cédé seen 5 hectare, bàyyi ko commune bi, ñu def délibération pour lii, du caaxaan. Su réussir, yeneen dëkk yi aussi soxla nañ lu mel nii. Mais fii su échecé, je pense que ñeneen ñi duñ sawar pour joxe seen suuf. Te lii aussi dañ koy sàkku ñi nga xamante ñoo koy gérer. Ñun aussi duñ seetaan, dinañ si jàpp luñ man pour accompagner leen ci côté technique, ci côté leneen ak leneen ak leneen. ONG bi aussi mu ngi fi, conseil départemental mu ngi fi. Je pense que ñu ni neen la ñun waa département de Foundiougne, mais ñu ni neen la waa région de Fatick, parce que am nañ partenaire boo xamante ni ñëw na pour jàppale ñu, te yaakaar nañ ne aussi du ñu seetaan si benn côté. Ku la defal lii nag, laaju la si benn dërëm. Je pense que su la waxee dama ñëw pour dimbale la, war nga ko mën a gëm. Ñu jàpp ne commune bi ñoo ko war a mën a defar, te suñ gisee koo xamante ñëw na pour accompagner si loolu. Commune Diagane amuñ pétrole, amuñ gaz, amuñ diamant, amuñ or. Luñ am mooy suñ suuf si. Nañ si jàpp bu baax, exploité ko, parce que li ñuy uti feneen am nañ ko fii. Mën nañ fi béyee, dundee fi, màggee fi, defee fi lépp. Te lii lu tax mu gën a am solo, dana leen jàngal yeneen technique, parce que ku wax tey naan engrais cher na, urée bi cher na, mais fii lépp luñ fiy jëfandikoo, engrais du si bokk, urée du si bokk, Granox du si bokk, pompe yi ngeen di jënd di pomper seen xaali wala seen tamaate yi du si bokk. Loolu dañ leen koy jàngal, lépp si garab yii lay jóge. Donc loolu ñun suñ ko amee, soxlaatuñ engrais ñu fay rang ñu naan dañuy joxe engrais wala engrais bi cher na. Suñ ko lawalee suñ commune bi, dañuy am commune boo xamante ni c'est une commune verte, mais commune boo xamante ni lépp lu ñu utiliser bio lay doon. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di si sant waa FERA, waa Croix Rouge ak ñëpp ñoo xamante ni jàpp nañ si liggéey bi. Di nuyu sama mag bi ñëw léegi, di ñaataal, di ancien maire commune Nioro Alassane Tall.
Tina le village de Ndofane, nga xam ne moom moo disposé terre yi nga xam ne 5 hectares yi moo ko joxe pour ñu mën a expérimenter le projet. Projet bi nag, yaakaar naa ne wax nañ ko, parce que projet bi su fekkee ne mën na générer au moins 140 emplois, nga xam ne dañ ci el di liggéey suba ak ngoon, di ci am seeni tuuti li ñu dundee, yaakaar naa ne dina participer ci li ñuy wax lutte contre la pauvreté. Dina wàññi aussi exode rural yi ñuy def, soit ñu dem Dakar, Kaolack, ou bien sax ñu jël gaal yi ne dañuy def Espagne, surtout xale yi. Kon li mu firi mooy xale yi mën nañ fi toog biir Diagane Barka di tëdd, te du ñu dem bitim réew, du ñu dem Kaolack, du ñu dem Dakar. Projet bi nag, su ko président orienté Agrisud pour mu ñëw, ñu indi ko Diagane Barka, jëf ci am moon yaakaar, te yaakaar boobu defe naa am na, parce que liñ fi gis ci suba, mobilisation parfaite lañ gis, xale yi ak mag yi mobiliser wu pour projet bi. Loolu nag am nañ ci njort bu rafet ne projet bi dina réussir, ñëpp dinañ ci jàpp, parce que projet bi ngeen xam ne aussi du projet Agrisud, du projet Moustapha Mbaye, du projet maire de Diagane, maanaam Mame Bousso. Projet askan bi la, yéen a ko moom. Da ngeen def ne seen projet la, ngeen téye ko fukki loxo pour mu mën a réussir. Mais su ngeen di xool ne Agrisud moo ko moom ou bien Mabousso ou bien déedéet, yéen a ko moomal seen bopp. Ñii dañ leen di jàppale, di leen accompagner. Agrisud dina leen former, conseil départemental lépp lu mu ci mën dina ko def, le maire la même chose avec son conseil municipal. Donc mënuñu lu dul di féliciter Agrisud ak partenaires yi nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi gudde ak bëccëg, te yaakaar boobu Yàlla bu mu tas. Je vous remercie.
Ñun ñii en tant que forestier, yamuñu ci loolu. Nous sommes aussi des agronomes. Je suis technicien supérieur en agriculture écologique et biologique. Je suis en même temps maître formateur du projet Kesowa dans le cadre de la diffusion des connaissances scientifiques endogènes de l'agriculture écologique et biologique formée par Sénégal. Nous allons vous accompagner et nous sommes derrière.
Doon wax toujours sànq su nasaraan, mais dama bëgg a wax ne lii bu ñu fi teewee tey, Yàlla ak conseil départemental bu Foundiougne ñi nga xamante ne ñoo ñu jëgal ñu ñëw si commune de Diagane Barka ba pare ànd ak commune de Diagane Barka def beneen liggéey bi nga xam ne ñëw nañ def si Ndofane Ndari. Mais loolu yëpp su amee, c'est parce que commune bi am na volonté jël 5 hectares, def délibération 5 hectares pour ñu mun a nekk fii nii tey su Ndofane Ndari, mais aussi population Ndofane Ndari, parce que population Ndofane Ndari bu ñu collaboré woon ak commune bi, clôturer ko, defar fi ñaari mini forage.
Te ñaari mini forage yëpp yëpp solaire moo koy dawal. Donc loolu aussi jaaraama population Ndofane Ndar yi. Incha Allah, d'ici 6 mois bu ñu ñëwaatee fii, maanaam bu ñu fi ñëwee vers mois de février, on a vu ici c'est nu, mais nañ gis beneen périmètre boo xamante ne beneen kanam bu bokkul ak bii. Il est prévu de planter ici 7000 arbres, 7000 arbres, 7000 garab lañ prévoir planter dans ce périmètre. Périmètre fii na au moins 142 nit ou bien ñeenti nit dinañ mën a liggéey fii chaque jour. Te bu ñu fi liggéeyee chaque jour, dinañ mën a yokk koomu dëkk, parce que lépp lu ñu def aussi mooy koom. Su nekkee dañ leen jox ay formation technique, mais aussi dañuy def ay formation yoo xamante ne formation koom la. Agrisud International pendant 30 ans mu ngi liggéey su mbirum agroécologie. Soo gisee seen t-shirt yi, dañ si bind 30 ans d'action. En 2002, 2022 la Agrisud fête ses 30 ans. Loolu tax ngay gis partout on met 30 ans d'Agrisud. Il faut que population bi engagé ànd ak techniciens yi, mais aussi engagé ak Agrisud, continuer liggéey bi. Du ñu yem rek su mbirum périmètre maraîcher bi, nañ ko ne di accompagner la commune. Li nga xamante ne mooy POAS bu ñu fi tëgg, ñu mun ko jëmantal. Ñu jëmantal ko nag mooy tey lépp li nga xamante ne zone de parcours la, nag yi, xar yi dañ fay dem di fa sàmm, ñu mun ko matérialiser ak ay tableau mu leer nañ, nga xamante ne boobaa dina di wàññi xeex bi ngay xamante ne am entre béykat bi ak sàmmkat bi. Mais aussi li nga xamante ne ay mise en défense la, nga xamante ne dina tax ngelaw li ñu mun ko wàññi doole. Loolu aussi nañ si ànd ak commune bi ba nga xam ne dañ ko mën a mettre fii au niveau de la commune de Diagane Barka. Dama wax ne rek PSE vert, bu ñu ko bëggee, il faut ñu am d'abord des communes vertes, et je pense que commune de Ndiagane Barka, ça sera une commune verte. Bu ñu bëggee PSE vert, il faut ñu avoir des départements verts, et donc département de Foundiougne sera un département vert et le Sénégal sera un pays vert aussi. Je vous remercie.
Di ñaan communauté bu Ndofane Ndari, communauté bu Diagane Barka ak bu Djilor gépp, ñu ñaanal ñu ci mission bi nga xam ni ñoo ngi koy teg sunuy mbagg yooyof yi. Borom bi subhaana taala defal ñu ci ndam. Am nañ ci yaakaar ndax li ñu fi fekk teg ci sunu bët dal na sunu xel. Depuis ci suba ñoo ngi fi fekk fi ay mag, ay kilifa diine, ay kilifa aada, ay chef de village. Sëñ Moussa wax na ko léegi, ñu dégg ci ñoom ay kàddu yu dal xel, yu dal sunu xel. Kon mën nañ jàpp ni li nga xam ne nii ñoo ngi koy sumb, sunu xel mën na ci dal. Ñu wax bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala may ñu yeggaleeg alhamdulilahi rabil alamin. Population bi Ndofane, tey bés bu màgg la ci ñun, ndax pour la première fois ñu yegg si fii ci dëkk bi, doore ko ci njëmbatum garab. Daan naa gis mag ñi buñ daan sanc kër, dañ daan xool xale bi gën a ndaw, ñu woo ko ni ko kaay samp garab. Garab li mu làmboo, je pense que bari na. Garab sànq rek sëñ Babacar mi ngi naan dama feebar, xam naa ne xelam mi ngi dem ci garab. Kon baatu garab rek doy na sëkk pour kenn ku ci ne fonk garab, jëmbat ko, di ko toppatoo, ndax garab mooy liy faj. Ku doom hôpital feebar, garab ngay wuti. Yaa xam da ngay dem hôpital, yaa xam da ngay dem ci ku lay ñaanal wala leneen, garab nga fay sàkku, ndax njariñu garab moo bëri. Kon bu ñu amee tey ci ndigalul vision président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, mu am vision bu yaatu, xam ni jamono ji fii mu jëm ci wàllu réchauffement climatique, ñu koy wax dégradation du climat, adduna bépp tey ku ne di jaaxle. Gis ngeen mbënn mi am Ndakaaru barki démb, ñëpp a ngi jaaxle ci ay inondation, adduna bépp nekk ci tàngaay yu sonal doomu aadama ni, ku ne di jooy naan fu ñu jëm, fu ñu jëm, nawet bi dem. Benn solution rek moo am. Noonu la ko président seetloo, xam la ko, digle ko, muy nañu dellu ci njëmbatum garab, ndax garab am na njariñ. Garab mooy li nga xam ne nii tey bu tàngee dëgg-dëgg, boo doxee yaa ngi xalaat garab goo toog serlu fa, boo feebaree yaa ngi xalaat garab goo dem wuti pour mën a faju, boo xiifee yaa ngi xalaat wut meññeef ci garab pour mën a faju. Kon kuñ ni jëmbatal garab, dañ dafa mel ni ñu ni la jural doom, ndax ku jur doom njariñ dong nga cay xalaat. Ku jur doom njariñ nga cay xalaat, waaye jur doom rek doyul. Dañu la boo ko juree na nga ko yor, na nga ko yar, na nga ko jubbanti, na nga ko yiir, na nga ko aar, ndax ëllëg mën laa jural njariñ.
Kon garab gii tey ñu samp wala garab yi ñuy samp ci Ndofane Ndary, Yàlla na mel ni tey sunuy doom yu judd ci sunu biiri kër, ñu yar leen nañ leen war a yare ba Yàlla jur yaakaar gi nga xam ni am nañ ko ci sunuy doom. Yaakaar jooju Yàlla na ko Yàlla soppi def ko ci garab yi ñu fi jër, ba kenn ku ñu mën a jóg ni ah, garab ya ñu jëmbatoon ca Ndofane Ndary kat moo jur lii. Ndax li ñu war a bana bàyyi xel mooy garab ga ngay jariñoo, boo gëstoo tuuti, buñ la laajee ku ko jëmbat, da nga naan kooku de xamuma ko. Kon patrimoine bi fi mag ñi bàyyi, nañu ko fonk, nañu fonkaat garab yi, nañu fonkaat alam bi, nañu fonkaat àll bi. Dégg naa ci seeni biiri kàddu également yéen a ngi xalaat ay périmètres yoo xam ne nii pour mën a dégg sàmm si ak baykat yi. Loolu lu am solo la, surtout luy dimbali ñëpp, ndax bay ak sàmm dañoo lëkkaloo. Bu ñu nee agriculture wax élevage. Kon ñoo ngi ñaanaat chef de village, ñoo ngi ñaanaat sunu mbokk baykat yi, ñoo ngi ñaanaat sunu mbokk sàmm gi, nay waxtaan wi di jiitu bala muy yegsi ci ñun. Na ngeen di njëkke toujours ci chef de village yi, bala muy yegsi ci ñoom nay njëkke ci kër yi. Bu ko defee bu yegsee ci ñun lu bari dina ci yomb. Pour bañ a yaatal trop, ndax xam naa ni li ñu toog yàgg na, daanaka li ñu fiy dégg dal na xel. Ci délégation bi maa ngi ci ànd ak madame Diouf CADL, comme ni ngeen ko waxee, di jigéen ju man góor. Taxawaayam fii dafay rek doyoon na. Préfet moo fi waroon ñëw toog, waaye dafa am ngant, am lu mu jàpp, mu yabal ma. May di leen waxaat ni incha Allah fii ki ma remplacé di monsieur Cissé tegoon tànkam, Babacar, ma la koy firndeel, incha Allahu rabbi foofu rek laa fas yéene teg suma tànk, ndax it yéen a ma dalal te li ma gis doy na ma. May dalal seen xel ni incha Allah man ak yéen ca kanam ba faw, incha Allah. Jërë ngeen jëf.